Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yeneen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu wutali diwaan bu Tchad, daal dinay dakkal lépp luy défense doxoon ci diggante mook France. Mu nekkoon accord boo xamante ne rek signé woon nañ ko. Boobule dogal nag ma nga jógee ko ca diwaan bu Tchad, waaye mu nekk décision boo xamante ne rek ne nañ daal du yàq dara ci xaritoo bi dox ci diggante ñaari réew yi. Tchad ci jëmmi boppam rek ne na daal jeexal na tàkk nag coopération de défense bi doxoon ci diggante mook France. Mbir mu nu mel ñu ngi ko daal di fësal rek ci page Facebook bu ministère bi. Mu nekk annonce boo xamante ne rek dafa daal di tegu ginnaaw ci ay heures yoo xamante ne rek kii di Jean-Noël Barrot, nekk ministre des affaires étrangères bu France, doon wutali nag diwaan bu Tchad. Nattangoom bi nag di woy ci turu Abderrahmane Koulamallah, moom ci jëmi boppam rek moo daal di déclaré ne na boobule coopération bi doxoon nag ci digganteem ak France ñu signé woon ko daal dinañu koy dakkal, maanaam daal dinay jeex tàkk. Moom gouvernement bi nag nee na daal jot na rek ñu daal di xamal àdduna wërngal këpp que ne nag boobule accord ñeel boobule coopération rek te ñu signé woon ko ak république bu français daal dinañu koy jeexal. Di déclaration yi nga xamante ne rek ministre des affaires étrangères bu tchadien daal dina koy yëkkati ginnaaw nag ba mu daal di xamle lii di chef diplomatie tchadien bi nga xamante ne daal dinay gis ne rek jot na nag Tchad demal boppam, ndax moom ci jëmee boppam rek ginnaaw relation yi am solo yi nga xamante ne rek jot na ko am, comme nañu ko xamle, moom ci jëmee boppam rek nee na daal yooyu les relation naam sax nekkoon na ay relation yoo xamante ne rek dara ñaawul ca, waaye nag lépp lu ñeel wàllum défense daal dinay jeex tàkk nag. Mu nekk kat yu nga xamante ne rek daal dinañu koy déclaré ci entretien bi nga xamante ne rek kii di Abderrahmane Koulama daal dina koy xamle ne na nag jot na rek Tchad xam ne màgg na, mën na demal boppam. Naam sax boobule dogal nag du am benn impact rek ci dogal yi nga xamante ne daal dinañu koy am, rawatina relation yi dox ci diggante ñaari réew yi. Mu nekk relation boo xamante ne rek ay relation xaritoo la ak yeneen ak yeneen. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ki fi nekkoon président de la république di Macky Sall fas na yéene démissionné rek ci mandat bu député ci élection yi nga xamante ne rek jàlloon na ca nag. Moom ci jëmee boppam daal, ginnaaw ba mu ñaanalee député yu yees yi ba noppi ci résultat yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci élection yi 17 novembre 2024, conseil constitutionnel daal di koy dëggal, ne na moom ci jëmee boppam daal ma ngay féddaliwaat kóllëreem, jaajëfal ñi nga xamante ne rek sànni nañ ko xob jaaree ko ci coalition bi ñuy dippee coalition Takku Wallu Sénégal, ndax moom ci jëmee boppam rek ne na daal mu nekkoon nag njiit la, waaye daal dinay jaajëfal bu baax nag sénégalais yi ci seen maturité, waaye nag valeur yi nga xamante ne am nañ ko ci wàllum démocratie te ñu baaxoon nag di ko gis saa su nekk ñu daal di koy dundalaat. Ci mbir mu nu mel nag ma ngay daal di xamle rek ginnaaw bu ñu ko jiitee nag, ginnaaw bu ñu ko jiitalee mu nekk ci tëddale ci coalition Takku Wallu Sénégal, ci engagement yi nga xamante ne daal dina koy am nag moo di ne fas na yéene rek démissionné ci fi nga xamante ne rek moom mooy mandaam député bu ñeel nag législature yu yees yi ñu dippee ko 15e législature. Waaye nag yan jeexital rek la mën a am ci boobule mbir? Ginnaaw gi nag mu daal di yëkkati ay kàddu, daal di sargal, jaajëfal ba noppi nag di ñaan ci réew bi di Sénégal nag jàmm daal di fi tuuru ba faw. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di atu rek wax nag ci fi nga xamante ne rek moom mooy ci autoroute à péage nag. Mbir mu doy waar moom moo fa daal di woon am, ab oto daal moo fa daal di jékki-jékki rek na jëppet daal di tàkk nag ci côté booy dem aéroport international Blaise Diagne. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinay nekk ab incident, waaye nag juróon na embouteillage bu métti métti, waaye nag oto ya commencé waat nañ di daw bu baax a baax. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di addu rek wax ci drogue bi nga xamante ne daal dinañu koy teg loxo nag fi nga xamante ne rek moom mooy ci diggante Wakam ak Yaraax. Juróom-ñaari doomu aadama nag jàpp nañ leen ci guddik alxames démb, ginnaaw nag division opérationnelle bu office central de répression du trafic illicite daal di jàppee ay nit yoo xamante ne rek dañoo yoroon ay ngàndaay, ay munitions, ba noppi nag daal di am ay drogue. Ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ne rek police nationale daal dina koy def ci opération bi nga xamante ne rek doon na ko wéyal ci plage Wakam jàpp Yaraax nag, ñeenti doomu aadama daal dinañ leen teg loxo, daal di jël nag juróom-ñaari colis yoo xamante ne rek ne nañ ñëpp drogue la defoon, bu ci nekk ma ngay peser lu toll ci 225 kilogrammes. Ñoom ñooñu nag daal dinañ leen teg loxo, jamono ji ña ngay wuyoo ci turu I Dramé, keneen ka ca topp nag ma ngay wuyoo rek ci turu A Bangoura.
Ka ca topp moom tamit nag di wuyoo rek ci turu I Condé. Ginnaaw nag bi ñu wéyalee seen investigation niki tey ci suba gi nag bi 10 waxtu jotee, ci investigation yi ñu doon def daal nañuy teg loxo nag ñetti nit foofu ca diwaan bu Wakam. Ña ngay wuyoon nag ci turu MD ba, keneen ka ca topp nag di woy ci turu S ba, ka ca toppaat di woy ci turu M ba, ñu gën koo xam nag ci turu Jaan. Ñoom ñooñu ñëpp nag daal nañ leen gis ñu yor nag li nga xamante ne rek moom mooy ab drogue ak li nga xamante ne moom mooy arme à feu ak ay munitions. Jamono ji ñuy wax nag daal nañ leen rek placé garde à vue. Boobule drogue nag nga xamante ne rek gis nañ ko ci ñoom, ñii di police yi daal nañu ubbi enquête ngir mën a daane rek réseau criminel bi nga xamante ne rek moom moo bootu ci boobule mbir. Di kàddu yi nga xamante ne police nationale daal dina koy fasal ci ab communiqué. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné ba cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.